Maa ngi lay fay sama doom ji.
Yëmbal tous am nga leen dëkk jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom
Kii gën fu mu dëkk moom.
Ay yow am na waaw démb naa démb na benn bi naan ay boy ñu loué sama papa 68 ans la, man maay paa 7 ans laa am si entreprise dañ fay salaire di fay néeg 25 000, te man dañ maa hébergé donc maa ngi doon sonn si làmb foofu. Man maa ngi doon sonn si làmb foofu.
Boy, kii tegal nañu xaalis bu ndaw.
Wala naa ko fekk 100 000 laa ko fekk, ñëwul ñëwul bëre. Donc maa la gën a xotteeku fuuf si ñemewu maa xool.
Sama yaay daa natt ba sonn si Sama yaay boobu rek moo ngi natt si sama carrière.
Ah, doo Ah, doo ko bu nattee sax nga natt
Boy, bu arbitre sifflé, su ma la ëkkalee da nga taxaw.
Donc doo def dërëm parce que sëñ Sall la
Boy, ñeme woo ko. Ñeme woo
ñoo taxaw kii benn laa fekk fekk ko 100 000 ñëwul bëre. Ay boole ko ñu bëre balaa nga yàq suñu tournoi.
Mu sumeeku.
Parce que sëñ Sall baax bu gaañ ñi ngay àndal ñoom ñoo la gën a xam bii mu dëgg la. Maa ngi dégg say boole yëpp si TikTok naan ay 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 contre contre bu nga contrôlé sa bopp da nga dox ci jël ma lay daan toog parce que sëñ Sall baax maa baax bëre maa ëpp doole.
Boo ñëwee fekk Boy, li ngay wax ni dëgg Eh, bu may wax ni bu ñu génnee ma laal bu génnee ma di nga boole.
Kaa jël sa loxo Sall.
Maa la gën a dof.
Wooteel.
Noonu la demee di sant yëmbal bi yëpp, waaw, di leen woo si làmb, di leen wax làmb ci spécial su ma ko jugee maa bëgg a toog place grand combat bi.
Waaw, loolu nag boo bëggee mu ne.
Après nga dóor benn fecc.
Waaw, loolu waaw, xel na si dal, ñun yëmbal lañ dëkk te waaw, làmb jamono ji yëmbal la dëkk, maa ngi woo yëmbal yëpp, waaw, di woo ay sa yëpp, boo limee da ngay juum.
Ñëpp ñëw ma.
Noonu la demee nag.
Boy, na la ku
Kii maa ngi leen si làmb sama dernier combat ma fay kii yow arrivé parce que alxuraan mu ñëw ba bëri tey spécial ci kawam loolu mën na ma.
Yow spécial bu la tegee man maa tax laa la wax.
Maa dàq bëri maa am doole parce que sëñ Sall maa daan jàppal yëmbal amul réel góor.
Waaw, loolu yow la rek.
Maa ngi naan laa laa ji la ba pare daan nga leen dëkk ah ñun ba pare ñu daw ñu naan la ji.
Bëri na borom saret yoo xam ne boo xoolee seen saret mën nañ fa tam. Ngay wax.
Waaw, maa ngi Pam Ndoye Bébé Alliance Bébé, maa ngi koy sant bu baax social solution maa lay woo Papa Babou Socé. Waaw.
Tamit am lu mu wax tuuti booy bi.
Waaw.
Fii nga ñëw di bëri ci kawam, xam nga lu ko andi? Dafa fekk aada bi ñu waroon ko bëri ci position bi. Loolu moo ko andi pour combat bi ñu wax naan dafa ñëw bu bëri ci kaw kii spécial bi Sénégal dëgg la, mais daa fekkoon aada position bi. Tey bi aada sax su paree woon mu bëri loolu moo nekk, moo tax da ngeen war a xool ci ñoom. Mobilisé parce que loolu moo may loolu. Waaw, mobilisé.
Macha Allah, loolu am na solo. Aywa, bu taxaw
Waaw, Babou Socé sama papa maa ngi koy woo, gis naa taxawaayam, waaw, da gën a jàpp sama pilote lii la baaba. Waaw, laay soog Touba maa ngi koy woo, Debu Tando Tando, waaw, dama leen Fora kii Poro, waaw, borom Belel Cheikh Sida Laurent Ndiago, waaw, laa bi sa lamb la boobu am na la sekk moom. Waaw, bir bi maa ngi koy woo, bésu zéro sama bés maa ngi koy woo, Elias Mega Jas Safle Lola, waaw, borom asama moom solal gars yi ñooy jox
Lii moom nga sol.
Waaw, loolu la demee. Maa ngi woo yëmbal yëpp di waaw woo bu ma naaw borom Seras Aba Kara Aba Sénégal Aba bu Arafat, maa lay woo si làmb ji bu baax. Di woo Juma Seras, Pa Modou Seras, Dame Seras, ñëpp maa leen woo si làmb ñu jàppale ma. Waaw, noonu la demee. Di woo Sidi Bara borom néegu seen yi, noonu la demee.
Moytu léegi seen yi.
Promoteur bi.
Waaw, Sidi Bara waay kooku waay bu la may xaalis di la nuyee néegu seen
Kii balaa ma ne du làmb kii yore na ma bor bu ma war a fay. Promoteur bi ñu boole ñu tànn yi mu def tournoi kii am na lu mu jëlee sama mbër.
Mais
Kii moom
jarul tournoi, yéen ñaar ñëpp mën ngeen.
Kii moom non non non.
Kii daan naa Ma xaw a Kii am na
Mais daa bëgg naan kii naan kii. Non non.
Waaw booy bàyyi ñu ngi nekk àll
Daa bëgg naan kii naan kii nee na. Kii
kii daan naa
Aywa.
Booy jox.
Exemple comme ne am teel micro yi lan ngay wax. Ci drapeau bi taxaw leen ni.
Waxal ci kaw Fatou.
Njiital Yëmbal sa production Abdoulaye Ndiaye tey dañ fee taxaw taxawee ko
Gis taxaw rek, may ko kii wax, may kii wax nga taxaw, demal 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 nga mbër la.
Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp dañ fee ñëwoon taxaw taxawee ko Abdoulaye Ndiaye.
Waxal bu baax.
Di rafetlu gis ko yëmbal ndax daa ko joxe tey jii ay mbokkam, ay xaritam, ay àndandoo, ñu ngi leen doon ñu pàcc ma di dox doxin bu rafet bu ko dee ñu di ay xale yoo xam ne.
Waaw.
Maa ngi lay fay sama doom ji.
Waaw, saa yi néew lay may.
Ah, yëmbal tous am nga leen dëkk maa ngi jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom
Kii gënam fu mu dëkk moom.
Ay borom saa yi seen samay ñetti waajur, samay ñetti waajur. Waaw, yow am na waaw, démb maa ngi dégg ne benn bi naan ay borom ñu loué sama papa 60 ans la, man maay paa 7 ans laa am si entreprise da fay salaire di fay néeg 25 000, te man dañ maa hébergé, donc maa ngi gën a sonn si laamu foofu.
Nga ni ma ni
Man maa ngi gën a sonn si laamu foofu.
Waaye kii tegal nañu xaalis bu gaaw.
Wala laa ko fekk 100 000 laa ko fekk, ñemewul ñemewul bëre. Donc maa ngi gën a xotteeku foofu si ñemewu maa xool.
Sama yaay daa natt ba sonn si Sama yaay boobu rek moo ngi natt si sama carrière.
Ah, dëgg Ah, doo ko bu nattee sax nga natt yow.
Boy, bu arbitre sifflé, su ma la ëkkalee da nga taxaw.
Donc doo def dërëm boo ak si Sall la ñemewoo dox sama kaw.
Ñeme woo.
Ñemewoo dox sama kii benn laa ko fekk ko 100 000, ñemewul bëre. Ay boole ne ko ñu bëre balaa nga yàq suñu tournoi.
Mu sumeeku.
Barki sëñ Saliou Mbacke gars yi ñooy àndal ñoom ñoo la gën a xam bii mu la maa ngi dégg say boole nekk si TikTok naan ay aar des contre des contre eh bu ñu contrôlé sa bopp da nga dox ci jël ma lay daan toog barki sëñ Saliou Mbacke maa daa bëre maa ëpp doole.
Na la naa yëpp Boo ñëwee fekk Boy, li ngay wax ni dëgg Eh, maa la wax ni bu ñu génnee ma laal la, bu ñu génnee ma di nga boole.
Kaa jël sa loxo Sall.
Maa la gën a dof.
Wooteel.
Noonu la demee di sant yëmbal bi yëpp, waaw, di leen woo si làmb, di leen woo làmb ci spécial su ma ko jugee maa bëgg a toog place su grand combat bi.
Waaw.
Waaw, noonu la.
Loolu nag boo bëggee mu ne.
Après nga dóor benn fekk.
Waaw, loolu waaw, xel da ciy dal, ñun yëmbal lañ dëkk te waaw, làmb jamono ji yëmbal la dëkk, maa ngi woo yëmbal yëpp, waaw, di woo ay sa yëpp, boo limee da ngay juum.
Ñëpp ñëw ma.
Noonu la demee nag.
Boy, na la ku
Kii maa ngi ko si làmb sama dernier combat ma fay kii yow arrivé parce que alxuraan mu ñëw ba bëri tey spécial ci kawam loolu mës na ma.
Yow spécial bu la tegee man maa tax laa la wax.
Maa dàq bëri maa am doole. Barki sëñ Saliou Mbacke daan jàppal yëmbal amul réel góor.
Waaw, loolu yow la.
Maa ngi naan laa laa ji la ba pare daan nga lañ dëkk. Ah, ñun fa loolu ñu daw ñu naan may ji.
Bëri na borom saret yoo xam ne boo xoolee seen saret mën nañ fa tam. Ngay wax.
Waaw, maa ngi Pam Ndoye Bébé Alliance Bébé, maa ngi koy sant bu baax, social service maa lay woo Papa Babou Socé. Waaw.
Lamine, dafa am lu mu wax tuuti booy bi.
Waaw.
Fii nga ñëw di bëri ci kawam, xam lu ko andi? Dafa fekk aada bi ñu waroon ko bëri ci position bi. Loolu moo ko andi pour combat bi muy wax naan dafa ñëw bu bëri ci kaw kii spécial bi, sant yàlla dëgg la, mais daa fekkoon aada position bi. Tey bi aada sax su paree woon mu bëri mois de juin. Loolu moo nekkoon, moo tax da ngeen war a xool ci ñoom. Mobilisé, parce que loolu moo may loolu. Waaw, mobilisé.
Macha Allah, loolu am na solo. Aywa, bu tax loolu.
Waaw, Babou Socé sama papa maa ngi koy woo, gis naa taxawaayam, waaw, lu gën a jàpp borom ilon lii la baaba. Waaw, Laay Sow Touba maa ngi koy woo, Debu Tando Tando, waaw, Model Fora Iporo, waaw, borom Belel Cheikh Sida Laurent Ndiago, waaw, laa bi sa lamb la booy am na la sekk moom. Waaw, biir bi maa ngi koy woo, bésu zéro sama bés maa ngi koy woo, Elias Mega Ñas Saxe Lola, waaw, borom asama moom solal gars yi ñooy jox
Lii moom nga sol.
Waaw, loolu la demee, maa ngi woo yëmbal yëpp di waaw woo bu ma naaw borom Seras Aba Kara Aba Sénégal Aba bu Alefal, maa lay woo si làmb ji bu baax. Di woo Juma Seras, Pa Modou Seras, Dame Seras, ñëpp maa leen woo si làmb ji jàppale ma. Waaw, noonu la demee, di woo Sidi Bara borom néegu seet yi, noonu la demee.
Moytu léegi seen yi.
Promoteur bi.
Non, Sidi Bara waaye kooku waaye du la may xaalis du la luyee néegu seet.
Kii balaa ma ne maam du làmb kii yore na ma boor moo war a fay. Promoteur bi ñu boole ñu tànn yi def na tournoi kii am na lu mu jëlee sama kër.
Mais
Kii moom
jarul tournoi, yéen ñaar ñëpp mën ngeen.
Kii moom non.
Kii daa naan.
Mais daa bëgg naan kii naan kii.
Dama xaa war a boor.
Non.
Kii am
Waaw booy, bàyyi ñu ngi nekk àll ba.
Daa bëgg naan kii naan kii nee na.
Kii daa naaw.
Aywa.
Booy jox.
Champion comme ne am teel micro yi lan ngay wax ci drapeau bi taxaw leen ni.
Ñoom ñaar tey.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu
Waxal ci kaw Fatou.
Jiital nuyoo Production Abdoulaye Ndiaye kenn ku fee taxaw taxawee ko.
Gis taxaw rek, may ko kii wax, may kii wax nga taxaw, demal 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 nga mbër laay wax.
Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di fee ñëwal Taxaw taxawee tuuti.
Waxal bu baax.
Papa Ndiaye. Di rafetlu gis ko ndax daa ko joxe bi ay mbokkam, ay xaritam, ay àndandoo. Ñu ngi leen di wax ñu pàcc ma di dox doxin bu rafet bu boolee di ay xale.